Mais nomination conseil des ministres bu mujj bi xëy na bëri na, daanaka 81 nomination. Dafa am naataango yoo gis ne xëy na dañ leen a delloo njukkal ci par rapport taxawaay bi ñu amoon, wala bu fekkee loola am na tamit, entre guillemets, est-ce que loolu moo waroon nekk seen taxawaay? Je vous interpelle en tant que journaliste formateur.
Looy woowee naataango?
Journaliste.
Waaw, xam nga bu dee.
Wala duñ say ay naataango.
Bu dee nomination Mame Ngor Ngom boobu de, dama see d'accord. Xam nga lu tax?
Big Gouv, oui.
Waaw, bu ñu nekkoon xereñam, même bu doon moom bosam, bu ñu ko defoon, nu mu tudd, voté, ñi naan journaliste yi voté leen, mun na ko gañ. Mooy un. Bu fekkoon ñaareel bi ñu ne appel à candidature la, mu teg xereñaayam, mun na koo nekk. Boobu de d'accord naa si. Waaye am na yu gën a bëri yoo xam ne moom folaa folaa la rek.
Samba Biagui, maison de la presse, Babacar Touré.
Xam nga, maison de la presse moom concierge la.
C'est-à-dire?
Non, du poste bi ñuy jox journaliste. Maison de la presse, concierge la, maître d'hôtel la, du leneen.
Kon moom jëlee woon ko en tant que journaliste, mais leneen.
Mais déggoo lu ma la. Xam nga, maison de la presse la mooy directeur bi, yow géral salle yi nag, sa affaire yi set, ku bugg du ñëw na ñëw. Loolu concierge wala maître d'hôtel la, du non, tu n'es pas dans ton rôle. Très sérieusement, Samba Biagui sama xarit la, mais man, pour man, booy récompenser nit, da nga koy récompenser lu ko jar. Mais loolu du récompense, parce que directeur maison de la presse, n'importe qui mun na ko nekk. Ah kon est-ce que ni ñu war a ñu jël benn journaliste bu xereñ, war ko yóbbu feneen, jël ko jox ay maison de la presse, ngay gérer ay kër ak ay néeg?
Pape Alé moom nee nañ mi ngi indi ay réformes ci RTS.
Bu ñu defoon appel à candidature, du nekk directeur ba.
Doudou Coulibaly, déet waay.
Du ko nekk, lu leer laa la wax, du ko nekk.
Mais nekk na ko, mais ndax mi ngi indi ay joyante ci RTS?
Ah, gisoo bêtise bi mu def fii?
Bêtise.
20 heures amul. Kan moo fi andi grève ba 20 heures amul? RTS gestionnaire lañ koy jox, dooy affaire ay kii koo xam ne mosoo sax yore société, entreprise ñetti nit mosoo ko yor.
Sitam boobu nag.
Site bi dañ la ko may, dañ la ko may di. Man li ma ñefee am samay affaire sax, moom defeewu ko noonu. Waxul Ousmane Sonko moo ko may site bi, waxu ko. Ousmane Sonko moom moo may site. Man kenn mosuma may site. Man li ma maa ko ñefe sama bopp, gérer boobu ba léegi di jóg di daanu. Te man ànduma woon ak Idi, toog ba si yàgg ànd ak Khalifa Sall, toog ba si yàgg ànd ak Ousmane Tanor Dieng, toog ba si yàgg ànd ak Ousmane Sonko.
Jaar-jaar yi moom kooku am.
Pape Alé Niang na. Non, il faut ñuy waxante dëgg, la vérité. Yaa ngi dégg, Ousmane kii, Pape Alé Niang, 2004 ba Idrissa Seck di def conférence de kii, di def DPG, moo nekkoon ca tribune de presse ba di tàccu naan Idi du nit. Billaahi, li may wax nii bu dul dëgg, ah Yàlla moo fi timis fekk. Yaa ngi dégg, nga yeewu suba teel dem ci Ousmane Tanor Dieng ne ko dama lay bindal livre. Ñu yeewu suba teel dem ci Khalifa Sall ba ñu jël sa jabar yóbbu ko ville de Dakar pour comme récompense. Nga yeewu suba teel dem ànd ak Ousmane Sonko. Xanaa yow fu tooy rek nga takk. Lii mooy la vérité. Ku si moytuwul, Doudou Coulibaly dina la waxal ay vérité fii yoo xam ne, parce que man dama xam fekkee am crédibilité bu wër nag.